Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 13 ci weeru diggi tabaski ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 13 ci weeru juin ci atum 2022. 13 dafa bokk ci lim yu fatt yi, kon tey ci altine ji rafetul. Altine ju nekk nag sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan ak njëggal ak jàmmi àddina ak alaaxira. Allahumma inna nasaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku jàng ñaari laaya yi nekk ci mujjug saaru Baqara ci ak guddi doy nañu ko, maanaam danañu ko wattu ci lépp loo xam ne aw ay la wala am pexe. Am nañu wax ne sax doy nañu ko sëkk walif muy taxaw guddi gi di ko naafila. Xadis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko nettali. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 20 simili ak 5 yu toftal 10 saa ak 8, tisbaar 1 waxtu wu tegal 30 simili ak 5, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 30 simili ak 5, timis 7 waxtu wu tegal 30 simili ak 7, gee 8 waxtu wu tegal 40 simili ak 8. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 40 simili yu toftal 10 saa ak 8, di so 7 waxtu wu tegal 33 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.